Dal leen nag jàmm ci déclaration de politique générale bu kii di premier ministre bi Ousmane Sonko, ci wàll gi nga xamante ne aju na ci li nga xamante ne moo di wàllum politique. Moom mi di Ousmane Sonko daal dinay jël ay mesures yoo xamante ne daal dina ko ci jëmale. Mu cee xamle kon Ousmane Sonko annonce un assainissement de l'espace politique avec des réformes sur le financement des partis politiques, les modalités de participation aux élections, entre autres mesures phares. Muy li nga xamante ne moo di wàllum assainissement boo xamante ne dina amaat ci lii di espace politique bi, nga xamante ne lii di parti njalaxaan yeeg yooyu yëpp, ngir ñu mën ci daal di jël ay mesures ak modalités yi nga xamante ne moo aju ci participation ci élection yi. Ndaxte da ngay gis ay élection lu mat 100 ci ay liste, ku ne bëgg ni damay bokk ci élection ci dëkk bu ndaw bu toll ni Sénégal. Loolu faaw ñu wax ci, te it baax na lool ñu jug ci, ndaxte mënuñu réew mu mel ni Sénégal, réew su ndaw, maanaam nga gis 100 liste, 100 nit ñoo xam te ne dañ ne dañoo bëgg a jiite réew mi. Loolu yaa xay te da nga du xam sax ñooñu lan moo leen yëkkati. Loolu assainissement bi na ci baax, naka noonu parti politique yi, loolu dina ci baax aussi, parce que ku ne xuruj xuruj ni créé naa parti politique, ku ne xuruj xuruj ni am naa bii, ku ne xuruj xuruj ni créé naa nangam. Loolee dina baax lool ci ñu jël ko ak yeneen mesures yi nga xamante ni nee na ay mesures phares. Yooyu yëpp bu boobaa ñu ngi koy xaar mu nar nekk ñu njort ci ni dina amal njëriñ ñëpp ñi nga xamante ne ñoo di way askan wi, muy parti politique yi nga xamante ni bëri na lool, te ñu ci bëree bëri dàgg sante, sànnante xeer, yooyu rek moo leen ca dugal. Loolu nag dina baax lool ci ñu assainiraat ko, maanaam lii nga xamante ne moo di wàllu milieu politique, mu nekk politique yi nekk autrement, dootul bokk bu njëkk ni nga xamante ne noonu la fi daan politique yi, wala tamit mu am ab changement, maanaam mel ni politique bu jëkk-jëkk ba bu ñoom Senghor, ñoom ñu jëkkoon, nga xamante ne ñooñu ay école de parti yooyu yëpp daan am. Mais bu dee politique bu bees bi nga xamante ni yow doo jaar école de parti, doo jaar fenn lu dul dàgg sante, saagante, loolee moom jot na ci nguur gi mu jug ci jël ci ay mesures, naka noonu ci modalité participation ci élection yi. Ndax da ngay gis koo xamante ni yow amoo liste sax bu mat nga déposé ngir dem ci élection, nga xamante ne sama waaye élection yi dañuy bëri bëri, candidat yi dañuy bëri bëri, waaye boo xamante ni yow doo xam sax fu ñu jógee. Loolu baax na lool ci ñoom ñu jël ci ay mesures, te loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.